Ginnaaw bi nga xamee ne yaakaar amaat nag ci kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ëmb ñooñu nekkoon fi ay détenus, bokk na ci Amy Dia di député Assemblée nationale. Fal gi nga xam ne nag fal nañu ko Yacine Fall ci département bu justice, yaakaar nañu ne nag lépp loo xam ne war na ko def rek dina ko def. Waaye nag ma ngay wax kuréel googee nga xam ne ñoom ex détenu ñoo ci nekk, ñu daal di ànd ak dal te itam daal di koy may temps ngir rek ñu daal di jubal ci li nga xam ne moom mooy liggéey boobee. Amy Dia ci micro Birama Camara. Jëf Birama Camara tabb nañu ko foofee ca Diamniadio, mu daal di jiite département boobee nga xam ne moom mooy ministère des infrastructures. Déthié Fall nag nee na nag lépp loo xam ne wax na ci rek dina ko def, liggéey comme ab militaire ni ñu koy xaaree. Autorité itam la nga xam ne dénkaane nañu ko ci njiital premier ministre di Ousmane Sonko. Li nga xam ne itam muy jafe-jafe yoo xam ne ñiy liggéey ci wàllum BTP dañu koy jànkonteel, wax nañ ne daal loolu itam danañu xool nag rek la ñuy def ngir mën a saafara seenub càkkute boobee nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu daal di koy teewlu ak Baye Ndongo Fall.